Salaamaaleykum groupe Seneinfo, maa leen ziar, sëñ Yusuf, ziar naa la. Yaaram, maa lay ziar, am nga jàmm baax a baax. Maanaam gis nga Erdogan si boppam, politique bi mu yor moo salte, moo bizarre, te dafa dem ba fi nekk nii monde musulman fi nekk nii ñëpp ko jiit, parce que fi nekk nii à chaque fois da nga koy xaar foo xam ne doo ko fa gis, Erdogan si boppam. Parce que fu si mel ni Israël, Palestine, fi nekk nii am na fu ñu ko doon xaare, am na fu ñu ko doon séntu, am na fu ñu ko doon xoolee, mais fi nga koy xool doo ko fa gis, fi nga ko doon séntu doo ko fa gis, fi nga koy xaar doo ko fa fekk. Comprends nga? À chaque fois ñenn ñi sax ñu ngi naan est-ce que day liggéeyal Israël, te loolu moo wér. Liggéeyal Israël boobu noonu gars yi di njot, ñenn ñi di ko wax, comprends nga, ñenn ñi di si gëm, di ko natable, mais loolu muy dëgg. Comprends nga? Erdogan politique am baaxul, politique bu salte bu bizarre la yor. Xam nga ne bu dee wax naan day dem Russie yóbbu, day dem Ukraine yóbbu fa ay militaire am pour garder sécurité Ukraine ak yooyu. Ah, Erdogan dafa dof wala dafa naan kaaj? Mais Poutine lan fay fekk? Maanaam ñi seen programme yi ñuy programme yëpp di ko nasaka nocc yëpp, Poutine moom mu ngi fi rek di xaar. Du leen wax ba heure jot, mais mu ngi fi di xaar rek.
Waaleykum yéen waa groupe actualité, ñu leen di saare groupe info, ñuy saare sëñ Cheikh Mbacke, Sëriñ Mbodj, ñoom moo rek gaa yu baax yi ma fekk si bunt bi. Su ma limee damay jëm ku si nekk, ñu ngi lay saare di la baalu àq, baal nañ leen, Yàlla na Yàlla jégal. En tout cas loolu moom li may wax rek, bu si Russie boole ay coow noonu daal, li mu leen wax moom amul kenn kuy garanti sécurité Ukraine. D'accord si tey, d'accord si ëllëg. Ku ko fa def nag moom, bu ñu la fa fekkee wàcce la, yow sa affaire la. Loolu la rek. Erdogan ak Erdogan moom, bu ma génnee si moom ni ma ko naye woon, waaye après laa gis ne politique am dafa salte. Lii leen si dal moo si dal. Ku ko bëggoon laa da nga ko daan gis si armée yi muy jàng alxuraan di neexal baat, mais gis nga ko ànd ak jullit ñi. Boo xoolee Occident yi sax la gën a la, parce que mu ngi reyante pour dugg OTAN. Waa OTAN ñoo kii, Union européenne, ñoom ñoo ko ñoo bañ, mu ngi ci daw lu mu man pour bokk si. Voilà, ñoom lay laxasol ay goj. Gis nga ko mafia bi mu def si Syrie ba jële fa waaja. Gis nga moom la gars yi dafa naan dafa jël, dafa jam Russie paaka si digg ginnaaw, mais Russie ba léegi ña nga fa jegewuñ fa. Xëy na Iran moom la gën a yàqal si lu bare bare bare. Mais daal loolu moom bu leen si débat, ku si jël say arme, moo xam Londres la, moo xam France la, moo xam Turquie la, ku fa jël say militaires yóbbu ko fa, bu ñu leen bombardé rey leen, bu kenn wax amul leneen, parce que alerté nañ leen bu yàgg. D'accord ñu ci, d'accord ñu ci, te noonu dong lay demee. Man dama jàpp ne troisième guerre mondiale foofu lay jógee, parce que ñoom dañoo dëgër bopp. Ba léegi ñu ngi insister si yóbbu fa ay soldats. Ba léegi nii chaque jour ci loolu la ñuy wax. Voilà, bu Russie ne dañ jël Chine teg leen ko parce que neutre la, ñoom ñu ne gis ñu Russie, léegi nañ ñëw jël ay Suisse ak ay dëkk yooyu yóbbu ko fa. Aca bàyyi leen, jëlu coow, jëlul coow. Ñoom nii israéliens yi di def Palestine, mu nekk ab jullit di woote ak jullit, dana si xar tànku tubéy. Mais ba léegi nii gisu leen benn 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 taxawaay. Horaire que sax boo xoolee day yëg naa armes yi fa lay jaar, armes yi fa lay jaar.
FCM ñu ngi leen di ziar baax, di leen seen wàccuwaay, di ziar waa kër gépp. Suba gi seen juusoo gaa yi fekk yëpp, maa ngi leen ziar. Moustapha mi dugg si jamono yi si ginnaaw, waa kii Turquie doon nañ manifesté wu boo xamante ne si armée yi nga xamante ne soo doon jaar foofu di dugg foofu, wala boo armée yoo xamante ne dafa Erdogan da kaa seq ak Israël. Nga xamante ne man booba sax Instagram laa ko seetaan, parce que Instagram information yi dafay wàcc si moom, mën naa bañ a wàcc ci ay Facebook ak yooyu. Nga xamante ne manifestation boobu sax dañ kaa camoufler, parce que am na ñoo xamante ne sax dañ leen a jàpp, te boobu ay lacrymogène lañ leen dóor spécial waa doomu Turquie. Erdogan kay wax dëgg Yàlla du nit dara. Moo tax li nga wax rek, man boo wax naan julli la ak may jaaxal, man damaa xam ne yow bu fekkee ni Bachar al-Assad bu fa nekkoon sa Syrie, donte mi ngi doon def ay ñaawteef, waaye li fa nekk nii wax dëgg Yàlla booy xool moo tane woon ba fa nekkee, moo tane woon li fa nekk nii. Donte malgré nag moom lam daan def moom kenn du ko rafetlu, waaye day mel ni ba fa jógee ba tey booba la réew ma gën a ñàkk am jàmm, te la nga xam te ne moo fa nekkoon mu di ko yàq. Yow Israël nan lay duggee si réewum jàmm boo xamante ne sequt ak moom dara, yor ay armée de l'air di bombarder ay sites yoo xamante ne mu leer nañ fi am na armée yoo xam ne fa nekk yoo xam ëllëg mën naa dal si kawam. Adduna bi tépp ñëpp toog di xoolee, te Erdogan mi nga xamante ne moo doon jàppale ay mbiram, Bachar al-Assad daadu bañ samp kii, te boobu moom xam na ko, yëg na ko, bàyyi mu sedd. Li nga wax moo si bari de, wallaahi ñu bare bare dañu amoon som cofeel, waaye bañ dem ba couvrir ko, parce que Israël kay ñoom wax nañ ko, Parce que wax nañ ne Erdogan nii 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 ñi nga xam te ne dañuy jëflante ak ñoom si lañ bokk. Waaw, maanaam position bu leer nañ la jël si coow li. Moo tax su ma déggee muy génn di baw mel na xaj bu baw, xaj bu baw, damay xam ne réellement lay wax gëmu ko. Du nit ku baax daal, wax dëgg Yàlla moom. Waaw, du lu tey li moo tax man moom naka jekk dama kaa yàgg couvrir man, parce que maa xam ne la ñuy teg waa Palestine mu wax ne ab jullit la ba noppi jeexantal yonente bi daal di nekk jëmmi Turquie wala bokk na réew yi nga xamante ne boo ay jumaa lool benn sunu si ñu koy teg sa mbokkum jullit, yaa ngi ko toog fi nga toog, foo génne da ngay naqarlu. Ah, te yow benn position boo xamante ne yow jëloo ko si leerul yëpp. Dante Israël sax moo ko gën a jàppale si Palestine. Si nga Palestine bopp ay mbokkam, mbokki boppam wala mbokki traitam ñoo taxaw carrément di ko xeex, muy Arabie Saoudite, ñëpp ñi nga xamante ne ñoo wër jëmmi Moyen-Orient bi, jëmmi Iran nga si mën a génne ak jëmmi Yaman ak oto yi. Ñooñu daal laa xam ne wax dëgg Yàlla position bi nga xamante ne moom amee nañ ko, bu ko jullit yëpp amoon ko léegi mu am jàmmam. Ay day mel ne yeneen réew yëpp dañoo taxaw carrément pour faagaagal Palestine mu faatu. Dama wax dëgg Yàlla man li ñu koy faagaagal mu faatu daal, wax dëgg Yàlla ba tey damaa jaaxal man. Waaw, la fay am si bi boo xëy suba di ko gis di ko dégg, waaw, ñëpp di ko partagé, mu naqari àdduna bi lool wala mu naqari ñenn yi. Waaw, OTAN moom dama leen jël leen parce que ñoom ñaar teef gu am rek seen loxo si biir, parce que yow mënoon nangu yow nit ki da ngay jox Israël ay armée muy dal sige, te boo jógee li mel ne Espagne di ko naqarlu daan ni dafa war a am réew boppam Palestine. Kon kay réew boppam avant mu njëkk kay armée yi nga xamante ne moom ngay jox Israël kay moom ngay téye ba noppi kay jàpp si loxo Israël, wala ba la tolloo leen nga jàppale waa Palestine, ah, jël say matuwaay dem say jël sa dund bërëxal leen ko sànni leen si kaw jaww ji. Waaye amul benn réaction boo xam koy def wax rek maa ngi.
Kilifa gi, maanaam gis nga Erdogan dafa nekk benn élément boo xamante ni dafa dem ba politique am ñëpp a comprendre, adduna ñëpp a comprendre politique bi muy politique. Comprendre nga ay politique gu marche bi ëff, xam nga politique gu wax fii wax fee, politique gu wax lii si suuf siggi wax lee, maanaam Erdogan noonu lay doxee. Comprendre nga te yow man maa comprendre jamono bi nga xamante ni Israël mu ngi massacré waa Bande Gaza, jamono boobu noonu amul benn pays européen boo xamante ni signé nga ak Israël ay accord, comprendre nga, ay contrat lu si demee ni gaz wala pétrole wala jënd teg moom ay armement ak yooyu, xam nga, wala matière de business. Jamono boobu, jamono bi nga xamante ni maanaam pays yéefari sax ñoom ñu ngi dagg seeni contrat ak moom ndax génocide bi muy def Bande Gaza, jamono boobu le pays jullit yi jóg di signé ak moom ay contrat yoo xamante ni ay centaine de milliards. Muy benn. Beneen bis tegu mooy jamono bi nga xam ne Israël mu ngi xiifal ay ndaw, di xiifal ay mag ba ñuy dee dak xiif. Comprendre nga, jigéen ñi nga xamante ni dañoo wan lool, nga xamante ni amuñ sax lekk yu ñuy lekk yu am ay ferñeent yoo xam ne mën naa dimbali xale bi nekk seen biir, li ñu ëmb seen biir. Comprendre nga, amuñ ay garab yu ñu fajoo. Israël di bombarder ay hôpital, di bombarder ay place publique, ay marché, ah, ay école, ay xayma, ah, di bombarder n'importe quoi, di reyee bu ko neexee comme kuy rey ay kaña wala ay wañ wala yu demee noonu. Jamono boobu le pays jullit yi jóg, comprendre nga, di signé moom ay accords yoo xamante ni ay centaine de milliards. Maanaam lii nan lañ koy tuddee, nan noo mën a jàngate lii? Ah, kon donc man damay delloo si waat rek sama xel si ne maanaam lan na woon diine islam ba muy ñëw si kuréel bu ndaw la départ woon, mais si kuréel bu ndaw lay mujjëwaat, tegul fen. Moo tax xeexu Ukraine Russie bii nii man bëggu moom jeex. Damaa bëgg Russie continuer di momaañe Ukraine, di ko momaañe, di ko man loolu laa bëgg, loolu laa bëgg. Parce que tey jii États-Unis, Israël jekku nan bande Gaza fi nekkee nii, xoola kenn mënta wax ñu bàyyi. Gis nga ñaawteef yan fay def ba pare ëlbatiku, ah, chaque jour ñu lay bëgg a rek, ah, Ukraine Russie, Ukraine Russie, Ukraine Russie, Ukraine Russie, Poutine, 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 Poutine li muy def bu mu si dellu ginnaaw, ñun nangu Ukraine gépp téye ko si loxo nga xamante ne occidentaux yi ak États-Unis, maanaam la mu doon suñu foofu du ko am, dina ko perte, dina perte fépp, perte dix, perte lese seen milliards ya fa dépensé yëpp dina perte lépp. Na Poutine fexe ba récupérer Ukraine rek téye ko. Bu récupérer Ukraine téye ko, ah, bu ko defee ñu doog a lijjanti nag lu ñuy lijjanti. Parce que Ukraine ni fa Poutine di avancé, ah, bande Gaza noonu la fa Israël di avancé rek, mais déggoo kenn ku wax si bande Gaza dara. Ah, mel ni bande te lii am bande Gaza, maanaam asaka ja sax xaaj ba xaajaat ba, ah, amul Ukraine si ñaawteef.
Parce que Poutine règlement de guerre lay guerre.
Xubbi Poutine dafa war a xippi bëtam bu baax a baax a baax, xam ne ki mu àndal Erdogan moom traître la de, mën na laa ko mën a jàppe rek. Waaw, traître la de, parce que même bi muy def médiation bi entre Russie ak Ukraine, mu ngi jaay ay drone waaji. Man nag damaa xamul nag ne da ngaa bëgg a fay lekk ba pare di si dolli essence, moom ni Amérique di def rek. Voilà, loolu moom laa xamul. Moom kay da nga si def benn, moom da nga si def benn, da ngay bàyyi arme yi ne yow jàmm nga bëgg, waxtaan si jàmm, waaye damaa bëgg jàmm ba pare doole kooku si arme, loolu ay waxi politique la rek. Voilà, Russie daal boo bëggee dëgg-dëgg wane na boppam si Ukraine, gëm naa ne war na koo mën a gën a wane sax, parce que Russie, dama leen di wax chaque jour, Ukraine ni mu demee si Russie la rek. Xam nga ñu dëkk boo xam yéen a bokk lu ngeen làkk, même suuf la. Boo demee Russie, boo fa waxee Russie ñu dégg la. Mu ngi mel ne Gambie nga dem fa di fa wax olof rek, di nga am ñoo waxal. Loolu kese kese la. Waaye bu nekkoon réew moo xam frontière ñu, guerre bi waxatuñ ko bu yàgg, ndax yor na arme yoo xamante ne capacité bi moom bu fa sànnee ñaar rek moom beneen affaire la ñuy wax moom. Waaye xam nga ne am na si yenn armement yoo xam boo ko sànnee si dëkk, jeexantal yi mën naa ñëw ba sam réew, feebar yi say aju mën naa ñëw ba say réew, ndax law ga mi law. Loolu rek bañ na ko ba Russie duñu wax guerre, opération la ñuy wax, te loolu sax moo nekk nag, ndax guerre moom beneen affaire la. Guerre moom beneen affaire la. Guerre yi daa am bu njëkk, bu fekkee yooyu la ñuy wax guerre, beneen affaire la, ndax doo da ngay dem ba dootoo xoolati ay militaire, cible militaire, da ngay ñëw rek di sërxal ay bomb si dëkk bi di rey. Moo tax guerre mondiale yi weesoon ay millions et millions yi faatu si. Mooy seeni intérêt bopp moom daf leen jaral deret tur, seen yoon nekku si. Gis nga Israël gi li muy def, àdduna bépp ngi taxaw di ko seetaan. Man li ma gën a metti mooy dañuy bàyyi maanaam fees gi ñuy fees waa ji di wax ab góom, di wax ab góom, góomu jàmbur. Israël mën naa ne day fees, gaa yi gis fees bi muy fees moo gën a metti ab góom di wax si waxi Ukraine ak kii. Te Israël ku ne xam na ne amul suuf, dañ ko abal. Histoire bi ñëpp xam nañ ko, ñëpp ñi ko contre ak ñi ko contre ñëpp xam nañ ne amul suuf. Mais lan ndax lan Amérique, te Amérique bi tax ñu ragal ko dara nekkatu fa. Man moom loolu dama ko gëm moom, Amérique gi njëkk gi ñu doon wax dara nekkatu fa, Israël gi ñu doon wax dara nekkatu fa. Ñii ko ñeme yëpp nga gis ñu commencé wax naan waaw Palestine dafa war a moom boppam, même bu nekkul, même bu nekkee sax waaye yoom gëmuñu ko. Man damaa gëm ne guerru Iran bi ak Israël bi moo waral li nëbb woon yu bari feeñ, parce que Israël fi ñu ko tegoon nekk te nekku fa, ñi ko ragaloon ñemewuñ ko, Iran moo tax ñu ñeme ko, moo tax ñu commencé def ay déclaration. Man ñaar yëpp dama ko gëm.
Li ma gën a naqari nag mooy loolu. Yow Israël mën ngaa ñëw, amoo suuf, amoo foo dëkk, comprendre nga? Léegi yow nga ñëw ñu abal la foo dëkk, nga dem ba am doole, xam nga, di continuer di nangu suuf jàmbur, di nangu territoire bu jàmbur. Ah, adduna bépp teg na comm, teg seen bët, ah, dëgg bal bi di wax leneen. Mais loolu kenn xamul lan la. Ah, ba pare boo jugee ñu naan Ukraine, Ukraine, Russie, Ukraine, Russie, Ukraine, Russie. Waa Bande Gaza moom dafa mel ni ñoom daal du ay doomu aadama quoi. Te xoolal maanaam génocide bi am Bande Gaza, amul Ukraine, amu fa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Daouda, na ngi leen di ziar bu baax, di ziar waa SCM, di jaajëfal sëñ Mbodj ci information yi ak Cheikh Moustapha ak gaa yu baax yëpp, di namm nag sëñ Mori, di ko namm bu baax a baax, leen ziar lu bëree bëri. Waaw, man de Israël moom li ci Poutine wax rek, maanaam Israël nekkul réew, waaye maanaam camp militaire Amérique secret la. Loolu man loolu laa gëm moom. Waaw, Israël moom nekkul réew, waaye Israël moom maanaam dafa mel ni borom alal ya nekk Amérique, nga xam ne ñoom ñoo tënk àdduna bi, ñoom ñooy xool nuñ nangoo réewi naar yi, nga xam ne pétrole bañ daan jëggaani ci ñoom ak lépp ci seen loxo lay mujj doon. Ndax liñ bëgg a jël ni buñ ko jëlee moom, li ñuy tuddee grand Israël moom, loolu buñ ko jëlee daanaka jël nañ genn wàll àdduna bi, waaw.
Salaamaaleykum waa groupe bi, maa ngi leen ziar bu baax. SCM international, info international, maa ngi ziar ñëpp, baa yéen ngi si jàmm. Ñi ci bunt bi Touba Mañang ak Bas Mbay ak Daouda Ñang, daa mel ni laa fekk. Maa ngi ziar yéen ñoo fekk yéen ñëpp nag. Waaw, maa ngi ziar ñëpp di teewlu waxtaan. Mais man moom li ma xaw a yéem ci Turquie dafa nekk élément clé, ndax Turquie frontière na ak Iran, Turquie frontière na ak Syrie.
Turquie daa nekk dafa nekkoon liñ ko yaakaare woon ñun jullit yépp sax laa yaakaar ji ñu amoon ci moom dafa jéggi woon dayoo, ndax Turquie benn réew moo xam ne ñàkkul doole, réew la moo xam ne am nay ingénieurs yoo xam ne ñi ngi développé ci arme lu demee ne drone, lu demee ne ay avion de chasse, ñi ngi ciy defar yoo xam ne xaw naa wax dëgg Yàlla sophistiqué lool. Ñi amoon nañ yaakaar ne Turquie, surtout bi affaire Birmanie bi amee, mooy fee fële ca Myanmar bi ñuy torturer jullit yi nekkoon foofu, taxawaay bi ci Erdogan amoon ci la ko ñu bare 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 jàppoon, ndax jamono boobu wax dëgg Yàlla defoon na effort boo xam ne man ci laa ko nay woon lool, dem yóbbu fa ay ndimbal, dem taxaw wax ak waa Bangladesh, génne xaalis def. Ma ne ah, Erdogan mii de nan ko jàppale, mooy président jullit yi.
Israël nag moom dañ koy wax rek, mais ñoom seen sa xamaguñ fi ñu yem, parce que comme li ma doon wax ci guerru Gaza bi ñu soo commencé rek, gars yi daal sama ko ma leen ñaan de wax nañ ko, ñaan moom am na solo, waaye nag di rayante di si am solo. Waaye gis nga boo leen seetaanee dañuy xaabaabal, dañuy xaabaabal. Gis nga ñiy jàpp ne seen yoon nekk si ay Turquie ak ay Arabie Saoudite yooyu yëpp, boobu ñu xaar seen bés. Gis nga buñ li mu bëgg, li ñu bëgg bu ñu ko amee ba si Égypte au tôt tard, bu boobaay dañuy fexe ba yàq leen rek, comme ni ñuy seetaane noonu lay seetaane, noonu la ñuy seetaane ak loo am puissance puissance. Iran nag moom li tax nanguñ koo laal, mais xam naa ne dañ koo foogoon ne réew mu yemambaay daal, réew moo xamante ni day wax rek, parce que Iran dañ ko doon cokkaas di ko cokkaas du def dara, des fois ñu rey ambassadeur am fekk ko sir ba. Waaye gis nga bi guerre bi bu wulee ñaay bi ñu xam ne am na capacité, dañ ne kii nag yor na doole, nañ waajaat suñu bopp. Dañ koy waajalaat de, bàyyiwuñ ko de, dañ koy waajalaat. Mais Iran yi taxawul leen xaar, moom mu ngi gën a yokk ay capacité am. Yow bu Égypte jàppee ne mucc na si, mu ngi nax boppam. Ba si Arabie Saoudite bu jàppee ne mucc na si, mu ngi nax boppam. Ba si Turquie gii bu mu ngi nax boppam. Waaw, Sodaani ko mu jàkkaarloo waxaale ma ko moom. Voilà, loolu daal moom mooy sama xalaat. Bu si kenn jàpp ne si nga mucc, parce que da ngay seetaan, da leen seetaan rek muy xabaabal di dem rek. Àdduna bi li muy def nii lu mu ñaawte kenn nangu si wax dara, alors dina def lu gën a pire. Xam nga am na si yoo xam bu ko traversé moom kenn waxul dara, dañ naan ah lii garaaw, nañ dem rek, parce que li ñuy rey doomu aadama yi chaque jour di bomb day xale, day ay jigéen, ñëpp xam ne li di yoon, kenn jëlagul arme texte li di ay ñaawloo reconnaître nañu reconnaître boo xam bu ñu yëkkatee yedd yi nga tegaat sa tànk suuf. Ah non, loolu du ay wax la.
Waaw, Cheikh Daouda, maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaare sëñ Lamine. Waaw, li nga wax noonu Daouda, loolu mooy dëgg. Tubaab bi ñoom seen programme dañ tëral di déroulé de, ñoom caaxaan taxul ñu bare. Waaw, man nag moo tax système bu mel ni bu Chine ak xëy na bu Russie, système yooyu baax na lool. Maanaam ñoom boo gisee xam nañ ne biñ ne rënkum ak Iran, xam nañ ne doole mënul leen faa may lañ bëgg. Moo tax nga gis Netanyahu doon jabulise naan dañoo bëgg a libérer peuple Iran, ndax ñoom liñ bëgg mooy maanaam nguur gi jugee ci loxo yi mu nekk nii, muy ci loxo yi révolution bi, maanaam dem ci loxo yi nga xam ne ñoom ca lañ bëgg, muy ñeeñ nga xam ne ñooy mën nañ leen yilif. Buñ sañoon day nekk royaume, xam nga royaume moom boo yilifee buur bi rek yilif réew ak saar yu mel noonu. Boo xoolee Ukraine daanaka fu mu ne comme li fa nekk nii rek, jël benn marionnette teg fa, élection amul, dara amul, muy dox ci say waaw. Fu nekk nii bu leen leeroon ne guerre bi ñoom mën nañ fa am lañ bëgg ci doole, konoon duñ mës a toog di waxtaan, ndax bi guerre bi tàmbali bees xalaatu ñoon ay waxtaan. Waxtaan wu Erdogan créé waan rek ñoom ñooy wëlbati ko waat yàq ko, ndax boobu jàppoon nañ ne mën nañ fa am lañ bëgg ci doole. Ndax Ukraine avant Russie di dugg ci guerre bi, ñoom dañoo armé woon foofa, yóbbu fa seeni militaire miine fépp. Maanaam jàppoon nañ ne maanaam Russie bu fa dee jéem dara, bu moytul danañ sax dugg biir Russie nangu fa suufam, ndax kattan guñ waajaloon guerre bi. Guerre bi occidentaux dañ ko waajaloon lool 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 sax, lool dañ ko waajaloon lool sax, waaj gu jéggi dayoo ci wàllu armement. Moo tax daanaka début guerre bi day gis dépôt d'armement yu bari yi nekkoon ci biir souterrain, suuf si yu bëree bëri, yenn yi Russie da ci teg loxo, yenn yi mu bombardé ko yàq ko ci début guerre bi. Waaw, daf leen faa laal laal yu méttee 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 méttee. Léegi nag boobu ñoom bi ñu jàppee ne mën nañ fa am lañ bëgg ci doole, moo tax ay sanction rek lañ doon dem di dóor yi, di def ay sanction rek di dóor. Waaye fu nekk nii xam nañ ne nu mu gën a demee ñoom lañ fa amoon ko si néew, dañ koy gën di perte, di ko gën a ñàkk, di ñàkk seeni militaire, di ñàkk seeni armement, di ñàkk suuf sa. Loolu moo tax ñu ubbi bunti waxtaan yi ñu yóbbu. Léegi nag bu dee ay Iran, ay Turquie, ñoom xam nañ ne mënuñ faa am lañ bëgg ci doole. Lañ mën a def mooy jaxase réew ma, te ñoom yàgg nañoo def lu mel noonu.
Réew mu leen xaw a jaaxal tuuti, dañuy fexe ba jaxase réew mi, population bi duñ juboo, wa ilaa ñu jéem a ngemb benn marionnette ci suuf, jox ko, financé ko alal, financé média ya, ñu di ko favoriser pour askan wi jublu ko ak yu demee ni yooyu. Léegi nag boo xoolee bi guerre bi tàmbali bees diggante Israël ak kii, da ngay dégg Netanyahu naan dañoo bëgg a libérer population iranien, di def ay discours yoo xam ne day mel ni ku leen di xattal ci ñu révolté ngir wan ginnaaw état ba. Population yi nag fekk ñi nga ànd ak état yi moom, ñoom duñ ci mën dara. Waaye nag ñoom mbirum seytaane yooyu ñuy def, ndax ay juuma, ay seytaane lañ, ay seytaane, seytaane pire lañ occidentaux yi. Fekk ñoom ñi ngi mën a jaxase population ba ak état bi moom, lañ fa bëgg daf leen yomb. Waaye fekk mënuñu loolu it, lañ bëgg du leen yomb.
Maa ngi ziar, na ngeen def ba yéen ci jàmm baax. Maa ngi rafetlu kàddu yi ni ngeen di wax. Waa di wax ne Erdogan nag dafa am lu nekk ci moom loo xam ne ngeen ko bàyyul xel, maanaam bëgg a bokk gi bëgg a bokk Union européenne moo ko jaral lii lépp. Moo tax lii lépp mu di ko def pour lu neex européen yi, pour ñu mën ko dugal ci Union européenne. Te moom du mos a Union européenne, du mos a bokk tant que moom mi ngi nekk président foofu noonu, du mos a bokk Union européenne. Deuxièmement mooy dafa war Russie. Russie nag da koo bàyyi ci biir rek, mais Poutine moom xam na ne Erdogan warkat la, ndax fan yii yëpp chaque jour dégg yéen a ngi dégg mu naan na moom d'accord na pour ay waxtaan am biir réewam Zelensky ak Poutine. Poutine dafa lànk, Poutine dafa lànk. Loolu tax waxtaan yi am Alaska. Wax na ko sax moo Trump pour ñëw waxtaan foofu, waaye dafa lànk parce que wóolu ko, xam na ne warkat la. Li muy yi muy def yëpp Poutine xam na ko. Comme que moom am na kii dem bàyyi ay mbokk ji dem ànd jeeg Israël pour dugg Union européenne kese ak lu ne américain yi. Ah, na def bu gaa yi pare, moom daa xamul rek, waaye européen moom la gën a ind sax ko Poutine mi. Waaw, moom la gën a ind sax ko Poutine mi. Mais ni muy def baaxul dara. Ma jëri, maa ngi lay ziar, naka mu yaa ngi ci jàmm bu baax. Poutine dee la gën a xam ne Erdogan warkat la, moo la gën a xam ne Erdogan warkat. Ndax boo xoolee drone Bayraktar yooyu yu ci bëree bëri, Erdogan mi ngi koy doon, mi ngi koy jaay Ukraine ba léegi, mi ngi ko koy jaay. Ndax yow bu fekkee kii sa waay la, nee nga ay waay ngeen, ñu ne càpp benn fan nga xam ne waay kat bëggut ay force OTAN ñëw ci frontière, nga ne man d'accord naa, kon yow workat mi ngi bëgg a ñëw. Ñaareel mooy Poutine ba mu demee ba xam ne Erdogan workat la, négociation yi yëpp chaque jour nga dégg Erdogan mu naan man d'accord naa Poutine Zelensky ñëw fii biir Turquie def ko fa, mais dafa bañ. Lan moo tax mu bañ? Mooy xam ne ne workat la. Poutine xam na ne workat la de. Waaw, xam na ne workat la de. Erdogan kay moom du nitu dara.
Maa ngi leen di ziaraat bu baax, maa ngi diglu seen débat bi, macha Allah, am na solo. Ah, Poutine day, Poutine de, bu lee wàllu Poutine moom, loolu moom man daanaka jërul sori. Képp koo xam ne xam nga Russie, da nga xam ne yombul, nekkul réew moo xam ne ni ñu ko bëggoon a def mën naa nekk mooy daaneel ba noppi. Réew moo xam ne puissance nucléaire la, réew moo xam ne dafa am ay armes lourdes yoo xam ne tey même ñoom ñëpp buñ boole woon di OTAN song ko duñ ci génn. Te rawatina bi nga xamee ne am na allié yoo xam ne yu am doole la, mooy Chine ak Corée du Nord. Kon xam nga ne loolu moom coolee bari rek, waaye États-Unis moo la gën a xam ne foofu moom yàgg-yàgg dañuy perte, dañuy perte, perte na ci àdduna bi yëpp, xam ne ne perte na. Man kay li may tiit ak di ci bàyyi xel mooy l'Iran. Mennum réew moom laa xam ne daal chaque jour maa ngi xool di ñaan Yàlla sunu borom dimbali leen ñoom ak Palestine. Mais bu lee ay côté Russie ak Occident yi moom, yaakaar naa coowee bari rek, waaye ci Russie ŋànk Poutine ŋànk fi, yaakaar na gars yi daañu ci mujj.
Non, européens yi dañuy coow rek, dañuy soob rek. Europe duñu xeex de. Bu ñuy xeex faneen la ñuy xeexe, waaye seen biir Europe googu moom duñ fi xeex. Ñoo la ko gën a xam de, dañoo mel ni ñu yenu ay kaas taxaw. Duñu xeex, duñu xuloo, biti biti lañ koy defee, waaye seen biir réew moom kay bëgguñu benn histoire am fi. Ku ko fi sooke woon ku nekk balaa 24 heures ñu wàccel nga daanu.
Ci loolu gis nga, maanaam Poutine ak occidentaux yi ñu ngay gis nii, maanaam ñoom ñoo la gën a xam ne li ñuy wax mu jaadu te mën a nekk, ñoom xam nañ. Mais li ñuy wax te teguwul fenn, loolu dañuy jouer film nii rek di théâtre ni, ñoom xam nañ bu baax. Maanaam te ñoom dañuy faral di ñoom saa buñ génnee wax benn affaire rek delluwaat ginnaaw naan Trump, Donald Trump, Donald Trump. Mu woon ne la ñii ñoom li ñuy wax ni yaakaaruñ si kenn ku dul Donald Trump, te Donald Trump moom noonu du àggu Poutine fu ko neexul. Noonu la demee nag. Ñoom duñ xeex, duñ xeex seen dëkk. Bu ñuy xeex dañuy génn ba si biti xeexa foofu, yàq dëkkub jàmbur, yàq réewum jàmbur, comprendre ñëwaat toog. Ñoom jamono boobu ñoom ñu ngi déstabiliser réewum jàmbur, jamono boobu ñoom seen réew mu ngi nekk si jàmm.
Seeni doomu réew nekkee si jàmm, seen doomu réew du dee, seen matériel du yàqu, comprendre, duñ sakaasi seen dëkk. Mais dëkk yi si wax ñoo war a am fulla, seen base militaire yi fa nekk ñu génn leen ba pare, ñu am fulla, am taxawaay bu dëgër.
Saa waay kay, loolu moo la wax la Europe. Boo gisee Amérique naan di ñuy tere Ukraine mu sànni kiyam yi mu egg biir Russie, loolu la missile yi mu egg biir Russie xam loolu la. Xam nañ ne Russie bu fayoo rek ñoom seen àdduna tukki, bu fayoo seen àdduna tukki, loolay problème bi. Duñ ci dugg de, duñ ci dugg de, duñ dugg ci guerre de. Te ñoom perte nañ ba pare sax, xam nañ ko. Boo gisee kii italien bi naan Macron di yebalal yow say demal solo sa casque yow nga dem xeexi, ça veut dire que ne moom ñoom fa suñu yéenee dem Ukraine di xeexi, duñ ko def, duñ ko def. Léegi li ñu doon tenté mooy wàññi doole Russie rek, parce que ni Russie yi màggee moo gaaw ci ñoom. Liñ koy verser ci xaalis lañ koy ñaanee, maanaam ci wàllu gaz ak wàllu économie kii pétrole ak céréale bi ak engrais bi yooyu li ñuy verser ci kii Russie ci xaalis moo bari ba xam nañ ne lii bu continuer tuuti rek Russie dana egg foo xam ne ci doole ñoom dutuñu ko mën a dékku. Moo tax ñu daal di commencé créer ko problème yi, daal di koy embargo, teex alalam yi mu amoon ci seen banques yi, parce que dem na ba seen banques yi daanaka ñoo ko kii ko moom, li fi nekk lépp Russie ko moom. Loolooy seen problème. Te loolu li ci seen problème li gën a nekk seen échec mooy àdduna dafa nekk doxeetul benn boor. Bu njëkk dafa am réew yoo xam ne ñoom dong ñoo am alal, ku ñu gànt ku ñu embargo rek nga am problème, mais loolu moo amatul léegi. Léegi réew yëpp dañoo am moyen, réew yëpp am moyen.
Ñu leen di siyaare waat, xam naa audio yi ñu ci def la. Loolu mu wax rek moo nekk. Xam nga, xam ngeen mu nekk, xam na OTAN naan naa pare ki may na ma ndox, suñu parti may na ma ndox. Maanaam OTAN si boppam ñoom ñoo la gën a xam ne ñemewuñu Russie, ndax am na si xeeti missile yoo xamante ni ba tey jii ñi muñ ko joxe. Loolu mooy problème. Ba tey jii ñi muñ ko jox Ukraine. Léegi nag bu fekkoon seen doole ñuy wax, xam nga ñoom 35 la ñuy xam ne ñi nañ 31 pays lañ ñu booloo, mais seen mbooloo googu yëpp du ñëpp ñoo ànd ak ñoom, parce que ku mel ne Hongrie bari na réew yoo xamante ni OTAN lañ bokk te d'accord uñ. Yaa ngi dégg rek Youssoufa Dem bi mu joxe xibaar yi moo ne Finlande bëgg na seen diggante melaat ni mel noonu, parce que moog Russie ñoo bokk histoire. Yooyu yëpp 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 yi ko waral rek mooy xam nañ dañoo dem ba comprendre quoi. Et puis Europe dafa ñàkk fayda, parce que Europe li tax mu fay fas yéene wut a avancé, Macron li ma koy compte yëpp des fois mu wax leen ko, dañoo war a fexe demal seen bopp quoi. Baat boobu des fois mu wax ko européen yi, voilà, ndax moom saaru seytaane rek, mais baat boobu muy wax noonu dëgg moom dëgg la, boo ko déggee xam ne dëgg la. Dañoo war a defal seen bopp, defal seen arme bopp te bañ a weeru ci Amérique. Li tax Amérique den santaas fu mu leen fu mu joxoñ dañuy jublu foofu. Kañ la ñuy dem ñoom? Xanaa xooluñu ci yeneen réew yi nga xam ne ñoo bëgg a booloo nekk benn. Man loolu mooy sama problème, loolu mooy sama problème. Te ku nekk xam na ne guerre bi, deuxième guerre mondiale bi, jamono Hitler, ku ne xam na ne Russie moo tax guerre bi ñu gañe ko. Pourtant seen histoire yi ñoo bind ne Amérique moo dugg ci guerre bi, déedéet, Russie la. Parce que ñoom noonu la ñuy def, dañu jël histoire yi dëpp ko, histoire yëpp nag, yëpp nag. Boo ñëwoon Sénégal fi suñu histoire yi si bari dañ ko dëpp rek. Russie moom déclaration duñu wax guerre ba tey ji, duñ juum sax ba wax guerre, opération la ñuy wax rek. Opération bi nag mooy dëkk yi ñu soxla dañ ko jël, te bu fekkee ñoom fañ taxaw lañ taxaw, boo yeexee mu jël lépp. Voilà, boo yeexee mu jël lépp, parce que barki dem bu kii mu ngi koy wax, Poutine mu ngi koy wax, nee na pro-russe bi nekkoon foofu buntu xatal ñu leen buntu xatal leen topp leen rey, loolu moo ko metti. Voilà, mais bi Ukraine dara desatu fa, parce que dëkk yi ëppoon doole yi xam nga moo ëppoon koom-koom, yooyu yëpp Russie teg na si loxo. Même Ukraine bi ñu ko bàyyi woon tey jii pour mu dem problème lay nekk. Te dëkk yi am koom-koom, centrale nucléaire bi ëpp doole Ukraine, Russie moo ko teg loxo, te fi yaakaaruma ne daka bàyyi. Te centrale boobu su ma jumul mooy jox Europe courant ba fee wax ak yow ni. Mais yaa ngi gis bi guerre bi commencé, président Ukraine bi koñe Hongrie pour pétrole bi fi doon jaar ne dootu fa jaarati. Bu fekkoon Russie dafa neex Russie, bu la neexee mu coupé courant bi, ñoom ñëpp ñu am problème, te boobaa par force dañu ko bàyyi pétrole muy jàll.
Waaw, tey nag 24 août am na benn manifestation bu amoon fii ci Dakar, ñu doon ñaawlu li nga xamante ne mooy génocide bi xew fële ci Gaza. Mobilisation, maanaam manifestation bu am doole la nag. Nee na nag ñu ngi réclamer li nga xamante ni mooy ñu libéré Gaza total. Waaw, information bii nag benn këru yëglekaay bu nekk Israël moo ko joxe. Nee na nag Israël dañ doon jéem a tenté Di faat ki nga xam ne mooy état major bu armée Yémen yi. Mu tentative boobu nag dafa échoué. Waaw, nee na nag kon ñi ngi préparé daal benn réponse bu am doole bu moo xam dina bàyyi ko ci waa Yemen. Nee na nag tentative boobu comme dafa échoué, kon ñu ngi séntu daal ay missiles yu bàyyi ko Yemen. Waaw, information bi ne RFI moo ko joxe. Ki nga xamante ni mooy chef de l'opposition bu Israël, ñu koy wax Benny Gantz, nee na mu ngi tànn loxo daal Benyamin Netanyahu pour ñu def benn coalition bu am doole ngir sauver ñi nga xamante ni ñoo nekk otages yi nekk ci loxol Hamas yi, ñu fexe sauver leen. Nee na proposition boobu nag amagul benn réponse, amagul benn réponse. Yaakaar naa Benyamin Netanyahu mu ngi si logique bu mu nekkoon rek, mooy daal guerre moom ak de toute façon moom mu xeex rek. Waaw, mais li nga xam ne mooy sauvetage otage yi moom, loolu du programme. Ça fait 200 presque mu ne dafay sauver ñi nga xamante ni ñooy otage yi nekk, dafay leen récupérer. Boobu ba léegi amul kenn ku mu récupérer gum, ba léegi mu continuer loolu. Kii daal nee na daal dafa jot daal pour que instant bi ñu jéem a wut pexe ci sauver otage yooyu plutôt que ñuy guerre. Waaw, lii nag mu ngi xew fële ci Inde, ci sud ba Inde. Benn waay boo xamante ni dafay nettoyer wala boog dafay fobeere place yi nga xam ne fa la Indo yi di jaamoo seeni xërëm yooyu. Kenn kooku nag di nettoyer foofu noonu, moom daal moo joxe xibaar bi police. Nee na daal moom daal moo dëggal boppam ne police dañ ko doon sant daal mu sul ay nit, ay centaine la wax nag, maanaam ay téeméeri nit, ay téeméeri jigéen yoo xam ne dañ leen a faat. Mu ne dañ koo santoon pour mu sul leen nag, sul boo xam ne maanaam da koy nëbbu bu ko kenn xam. Nee na nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite, maanaam bu doon seen diini ji da nga ne ñooy imaam yi, ñi nga xam ne ñoo jiite seen barab yooyu ñu jaamu xërëm yi, nee na ñooñu daal ay complice lañ si biir, ay complice lañ si biir. Ñoom ñoo nangu loolu. Loolu nag waral na coow lu rëy rëy foofu ci, waral na daal problème politique wala coow politique foofu ci Inde, parce que lu ko gën a waral mooy gouvernement bi dafa nekk, dafa bokk si ñooñu. Gouvernement bi dañoo bokk ci nationalisme Inde. Waaw, ñi nga xam ne daal ñoom ñooñu rek lañ gëm. Waaw, information bi RFI moo ko joxe. Dimanche 24 août, Ukraine dafa lancé benn série de attaque, benn attaque bu am doole, ay drone fële ci territoire bu Russie, si moment bi nga xam ne ñoom ñu ngi feete seen indépendance. Mu ne frappe yooyu nag dafa provoqué, dafa waral foofu ay tàkk-tàkk yu bëri bëri fële ci centre nucléaire, centrale nucléaire ba, ak fi nga xamante ni am na ay installation pétrolier, si moment bi nga xamante ni ñu ngi def ay waxtaan pour jéem a régler li nga xam ni mooy problème yi. Waaw, armée bu waa Israël nag ñoom ñoo ne dafa am benn missile boo xam ne waa Yemen dañ leen ko dóor fan yi. Dañuy def enquête ba xam missile yooyu dafa daal am ay jeexintal yi nga xamante ni missile bu Iran yi Iran yi mu doon jëfandikoo ci seen guerre bi mu mujj a def, ba xam da cee amam déet. Maanaam liñ bëgg a xam daal, missile yi daal dañoo gis ne dafa am doole, dañoo njort ne daal dafa am ak affaire wala dafa am ay osif, am ay jeexintal yi nga xamante ni missile yi Iran doon jëfandikoo bi ñuy guerre ak ñoom si guerre 12 fan bi ñu mujj a gees, guerre 12 jours bi la ko gars yi di wax, ndax dafa am jeexit yooyu. Dañoo njort ne daal missile yi nga xamante ni moom la Iran doon jëfandikoo bi ñuy xeex ak ñoom temps yi passé, dañ jàpp ne daal missile yooyu Iran daf see jox waa Yemen. Missile bi ñu leen mujj doon nag, dañoo njort ne daal missile yooyu ci la bokk. Nee na daal ñu ngi si def enquête. Waaw, France nag dafa convoqué ki nga xam ne mooy Emmanuel Alessandro si gannaaw bi nga xamante ni am na ay kàddu yu nga xamante ni nee na daal yu inacceptable la, kàddu yi nga xam ne daal yu nanguwul la wala yu ñoo xam ne ànduñ si, yu bàyyeekoo ci premier ministre, vice premier ministre bu italien. Si daje si gannaaw bi nga xamante ni Macron moom dafa daal dafay jàppale ñu envoyé ay turu fële ca Ukraine. Moom daal si gis-gis boobu France am ci moom, da ciy joxe ay kàddu yoo xamante ni précisé wul yan kàddu la, mais wax na ne daal moom da ciy joxe ay kàddu yoo xam ne daal France da koy ñaawlu. Loolu moo waral ñoom ñu convoqué ki nga xam ne mooy ambassadeur u France bi nekk, ambassadeur Italie bi nekk France. Dafa mel ne nag lii diffusé na Europe, Am na daal ñu bëri bëri ñi nga xamante ni ñoom am na si yeneen gis-gis, mooy envoyé ay troupes biir, envoyé ay militaire daal biir Ukraine su fekkee ne déggoo am na. Ñoom li ñu gis daal mooy déggoo, proposition bi ñu am daal si jàmm am ci biir Ukraine. Dañoo gëm ne daal guerre bi su jeexee dafa war a am ay forces yu ñu envoyé yu nekk biir Ukraine pour ñu protéger Ukraine. Mais loolu nag moom Poutine da koo bañ. Waaw, moo xam. Mais bu dee Amérique moom loolu àndul ci. Amérique moom nee na moom parewul pour envoyer benn arme moom, benn militaire am fële ci Ukraine. Loolu la waa Europe nag ñoom ñoo am gis-gis boobu, mais nag am na si biir Europe ñi nga xam ne ñoom ànduñ si. Vladimir Poutine nag loolu moom àndu si. Dafa mel nag li nga xamante ni mooy maanaam récupérer territoire yi nga xam ne Russie teg na si loxo. Dafa mel ne loolu bëreetul lu si européen di commentaire. Ñoom daal léegi li ñuy wax yëpp mooy fexe ba envoyé ay militaire biir Ukraine. Donc loolu nag ñoom seen intérêt li leen si jublu daal mooy pour seeni défense. Ñoom dañ jàpp ne Ukraine si boppam moom mooy protection, mooy seen protection daal, parce que Ukraine si boppam bu ñu fa envoyé ay troupes pour ñoom seen protection la, ñoom seen intérêt la ñuy xool foofu.
Waa Inde moom ñaawteef yooyu yàgg naa am. C'est-à-dire tubaab yi moom dinañ xam, mais dañuy dem ba bu ngeen amee ay réeroo ci wàllu politique rek nag la ko defee sa mbir yëpp la ñuy jël saam ko ci mbedd bi. Mais Inde moom yàgg nañuy def ay ñaawteef yooyu. Waaw, mais comme Inde temps yi moom ak Amérique ak occidentaux yi neexoowuñ, parce que dañu bëgg mu bàyyi di jëndante ak jaayante ak riche, te loolu moom du avantage am, du ko nangu. Léegi nag la taaga ñu daaneel gouvernement bi, ay accusation rek la ñuy mën a andi. Ay accusation mën na nekk dëgg dëgg boo xam ne nii te woon nañ ko, mën na nekk it ay accusation.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi bu SM siyaar neen leen, nuyu leen, di nuyu gaa yu baax yëpp, nuyu kuñ fekk si bunt bi, sëñ Moustapha si, nuyu leen, siyaar leen lu bëri. Sëñ Ousmane, israélien dañoo fen, dañoo ñooñu dañoo fen, ay fen kan la naa fekk leen, ñooñu ay doomi iblis leen ko waa. Non, missile boobu depuis barki démb mu ngi dem instant bi, dugaloon naa keroog sax si groupe bi, ñetti missile la waa Yemen lancé, waaye missile yi nag missile yu am doole la, ndaxte keroog maa dugal info bu maa doon wax ne Yemen lancé leen ñetti missile ñi jëm Israël, waaye benn rek la caméra surveillance boo xam ne moo tiim kii waa réew Kiev, comme Kiev ville bi day am caméra yoo xam ne dañ ko tiim daal comme ni ko rek. Léegi nag benn missile lañ gis mu dal, gars yi moom la ñu wane daal, moom benn missile lañ gis mu daal. Te maa da wax ne est-ce que kon yeneen ñaari missile yi jaaruñ Amérique si non, ñoom missile yi far ñaar yëpp ñëw, ñett yëpp ñëw neen dal sax, ñett ñëpp ñëw neen dal. Ñoom benn bi rek lañ wane biñ intercepté, moom lañ wane, waaye yu ko xam ne mënuñ ko intercepté, ñaar yoo wane uñ ko, yooyu Israël wane uñ ko si. Keroog maa nga jël information boobu sax si, waaw, boo fekk na dugaloon naa information beneen, fekk dugal njëkkoon naa ko dugal keroog. Yemen dañ lancé missile bi rek parce que 1 hour yooyu benn heure rek c'est la jot information bi, ma ne Yemen lancé na ñetti missile mu jëm Israël, waaye Israël benn la intercepté, yenn yi nag gisuñ ko. Maa ngi wax nag kanaa dafa jaar Amérique moom missile yi yooyu, ñaar yooyu mujj neen wàcc biir kii dëkk ba, réewu terroriste, dëkk terroriste, capitale terroriste yu Israël yi. Ay mbaam leen dañoo fer rek la ñoo def, xam ne missile boobu dañ ko bëgg a ji Iran rek, waaye xam leen ne parking ban la, ah parking bi moom dëkk la.